Merci. Bienvenue à la première édition de la foire Jënd ak Jaay, ñu koy amee fii ci esplanade bu stade Caroline Faye. Ñu ngi fi am l'organisatrice wala boog bokk ci les organisatrices, ñu bàyyi ko mu présenté wu, mu ñëw si waxtaan bi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Man la Lena Lenus Shop, ñoo organisé fii foire bi ci Mbour, buntu stade Caroline Faye. Alors foire baa ngi nii, ñu ngi ci xaar ñëpp, toute la population de Mbour. Waaw, ñu ngi leen ci xaar. Vous êtes la bienvenue.
Ok, mais comment c'est venu l'idée? Idée bi naka la ñëwee?
Waaw, idée bi ni mu ñëwee mooy actuellement ci Sénégal dafa bëri ay femmes yuy liggéey lool sax, ay entrepreneurs yoo xamante ne tey jii ku leen jàppale ñu dem, te ku leen jàppale wul tamit war nañu mën a puusal seen bopp. Jënd la ak jaay, ñu ne pourquoi pas kenn ku ci nekk wane sa produit, même bu population bi ñëw te on attend population bi, kenn ku ci nekk xam sa morom lu muy jaay, ba boo ko soxlawee da ngay dem ca moom directement. Waaw.
Ok, première édition bi ci ngeen nekk nii, mais lan moo nekk seen objectif par rapport ak objectif yi fi ngeen ci tollagul? Ñu ngi ci première journée bi bay dugg ci deuxième journée bi. Ban évaluation ngeen doon def à mi-chemin ak ban message ngeen di jox à l'endroit des populations?
Waaw, ñu ngi ci yëf yi. Àddina moom dara jarta yàkkamti, ndax patience rek mooy fay. Alors ñu ngi am yaakaar bu baax ne dina déroulé wu, te it sant Yàlla, ndax premier jour bi aussi nit ñaa ngi dugg di jaabante, di dem di ñëw. Deuxième jour bi aussi waxi noppi, nit ñaa ngi dugg di jaabante, mais on attend la population de Mbour ñu daal di ñëw, ndax c'est une première fois benn femme mu organiser lu ñu mel, te wax dëgg fa Yàlla ay mbokku femme am ñëw nañu bokk ci édition bi. Donc on attend les clients, on attend les battantes yi ñu ñëw jënd, jàppale ñu, parce que loolu la ñuy xaar si ñoom. Ndax am nañu plusieurs articles yi fi nekk, yére yi du ñu bàyyi, dàll yi.
Ok, foofu laa bëggoon ñëw sax quoi. Yan variété de produits la fi askan bi war a mën a fekk si?
Alors fii am nañu ay yére yoo xamante ne ay prêt à porter la. Tey jii bu ne woon suba la Korité sax, war ngaa mën a ñëw jënd si yére yi sol, ñaw nañ ko ba mu rafet. Am nañu ay dàll yu am classe yu rafet, am nañu ay sac, am nañu ay vaisselle yoo xamante ne taarkal la, bu dul sax koor gi, Korité bi mën nañ ko dressé. Événement bi nga xam ne ñun cantaakon yi ñu ngi koy waajal muy 17 avril bi, am nañ fi ay vaisselle yoo xamante ne mën nañu koo dressé. Am nañu fi parfumerie, am nañ fi ay perruque, ay greffage, bàyyiwuñu dara. Am nañ fi ay dàll yoo xamante ne, ay sac yoo xamante ne c'est fait à main. Am nañ fi ay tissus, am nañu fi ay produits locaux yoo xamante ne actuellement Sénégal moom lañ soxla, muy ay araw, ay cere, ay caakri. Am nañu yeneen produits yoo xamante ne aussi suñu biir réew lañ koy defee, ay problème, ay produits cosmétiques yoo xamante ne fii lañ ko defee. Ñi koy def na dañ koo jàng ba mu sell te def ko defar ba mu rafet, muy ay savon, ay diw, ay diw bopp yoo xamante ne dafa baax ci karaw. Te ñun ku ñu xam-xam ne sénégalais, africain dañu ñàkk karaw. Donc ku ci bëgg, am nañu ko fii, ay marque yu baax, comme d'ailleurs marque bi ma taxaw muy Carileo. Moom day defar ay diw yu baax, ay savon, ay crème de visage, bàyyiwul dara. Donc fii moom ci foire bi, wax dëgg fa neex Yàlla, on attend que les clients. Am nañu ay bijoux, voilà.
Merci.